Bismillahi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Awnaka ya mu'inu bika nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Oo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi mu naalal lislaam yépp mu àggale ko. Di ñaanal kilifa gu baax gi nga xam ne moom la ñu nekk ci ab ëttam, monsieur Abdou Samad moom Serigne Chouaïbou. Ñaan Yàlla sunu boroom yàggal ko te wéral ko ba yéene yu rëy yu yaatu yi nga xam ne am na ko ci toolu maamam ji Cheikhul Khadim mu àggale ko. Di ko ñaanal Serigne Hamsatu, ñaanal mboolem kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi teewe jataay bu am solo bi. Noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Di jaajëfal Cheikh Abdoul Bachir mi nga xam ne moo ubbi jataay bi ci xasida gu am solo googu di Jaalibatul Maraaxib. Di jaajëfal sëñ Alaaji Njaay Cheikh Ndindi moom it ci jàngat yu am solo yi nga xam ne andi na ko ci. Mu mel ni jataay bi jataayu xasiida la, ndax dañu ciy waajal bis boo xam ne lii ñu affiché rek wane na ko, muy wàccaayu màggalu xasaay xasiida yi. Kon buñ dajee ci jataay bi di waxtaane mbindum sëriñ bi ngir waajale ko, tey lu ci nekk tuuti lay doon ci lu bari, ndax sëriñ bi mbindam dafa yaatu. Sëñ Aliou Diop mën na maa teg ci sa loxo nuyoo bokk yëpp. Mu mel ni sëriñ bi dafa taalif lu bari ci fànn yu bari yu wuute, nga xam ne wet yu baree bari wala wet yi doomu aadama war a jariñoo ci ak dundam ci àdduna tam jariñ ko ëllëg, sëñ bi def ci taalif. Nga xam ne sax nit léeg-léeg mu dégg benn tegtal boo xam ne ci feneen lay nekk wala mu bàyyi ko ci leneen, mu di ca sonn, fekk am na bu ko gën a jege, gën a gàtt, te sëñ bi def na ko. Te sëñ bi dafay gën a wóorle, xuma la moom bindum boppam, waaye a Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Xaadimu Rasul nga xam ne taalif na xasida yu bari, daana bind ba noppi jox ko sëñ bi, na ko wanal ma ko sa boroom ba xam gërëm na ko. Yow laa koy wax nga wanal ma ko sa boroom ba xam gërëm na ko. Nga xam ne sëñ bi naan ko sama boroom gërëm na ko, nee na nii la ko bëggee. Sëñ Bara door a wéyal. Kon rawatina moom bindum boppam Xaadimu Rasul, ci lépp lu doomu aadama di yittewoo rek, ndax Sëriñ Tuubaa njariñul adduna la ak alaxira. Kon defe naa ku janal sa gëstu ci moom doo tumuranke looy jariñoo ci sa diggante ak sa borom, luy yéwénal sa adduna, luy yéwénal sa ëllëg. Ndax kon day mel ni daa am wet gu gum def, geneen wet manqué. Déedéet, te Sëriñ Tuubaa wet yi manqué woon sax bi mu ñëwee moo ko mottali. Ya kenn xamutoon te jotiwuñ ko it, ba mu ñëwee moo ca dem. Moo tax mbindam di ak jaamu Yàlla goo xam ne dafa rëy. Kitaabati saarat ladallaahi al ahad mithlu ibadati wa dabba man jahat. Saarat ladallaahi al ahad mithlu ibadati. Jëf yu baax yi nit di jëf, Yàlla digal ko ko, mu cay dotti ko ay yiw ak tiyaaba ak ngëneel. Sëriñ bi mbindam dafay def ay orientation yoo xam ne dafay jàppandalal nit ki dox gi muy dox jëm ci Yàlla, waaye dafay jàppandalal nit ki li mu bëgg a def ni mu koy defee. Mi ngi mel ni tey ñu ne nit ki mën a dox jëm Amérique, avion gën a gaaw, doomu aadama ko tëgg defar ko ba mu mën a naaw ci jaww ji ay kilomètres, ay heures yu yàgg ba yóbbu nit fa mu jëm. Kon kook Yàlla moo war a gën a mën a xereñ, ndax Yàlla gën a yaatu ci kooku mën a wutal aji ki namm boroomam lu gën a gaaw ngir mu yegg. Loolu nag la sëñ Tuubaa def, bàyyiwul nag benn bilier bu nit mën a jaar ba mel noonu. Loolu mën nga ko xam ci ne Sëriñ Tuubaa dafa taalif ci fànn yu wuute, ci xeet yu wuute yoo xam ne waxtu wu ci nekk doomu aadama bi mën na koy jëfandikoo di ko jariñoo.
Loola bokk na ci ni mu taalifee lu jëm ci tagg yonent bi, taalif lu jëm ci julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, la taalif lu jëm ci makaarimul axlaaq muy jikko, taalif lu jëm ci teggin, taalif lu jëm ba ci nit ki ni mu war a ñaane ak nit ki ni mu war a tegtaloo, lépp Serigne Touba def ca taalif. Bind loo xam ne tey damay wax ne xoolal ni mu koy jàppandale. Bu jëkk xam-xam dafa sori woon, Sëñ Touba daf ko jege sil. Fi ne tey boo seetloo xale yi toll ci daara, léegi-léegi ma di ko wax, ma ne ñi toll ci jàng mboolem lu ñuy jëfe ci seen xam-xami diine, Sëñ Touba bi mu nu bëggee dimbale ba mu ne digal naa mépp mu kallaf mu aju ci man, mu xam ay farataam, xam lu koy jàngal diineem, da caa tegle na warlul naa téere ya. Nga xam ne fi ne tey farata joo war a jàng da nga koy mokkal. Defe naa boo jekki-jekki woon sax dugg ci ñi jàng majalis, booy doon laaj dara da jekki-jekki ne lan mooy faratay julli, dañ la koy tari furuduha tu'adda 15 ala lati afu yusu fiqi zakar awaluha niyatuna wa sani takbirat ihrami xus bayani, jàngal la ko ci nu mu gàtte, bu dee ci lu mu mën nit ki war a mën a jëfee mu defal la ko. Kon du ne sëñ bi dafa wet googu da ca sori, nga xam ne ni ngay déggee sa diine, ni nga koy jëfee, ni ngay mën a jëflanteeg nit ñi, lu ci nekk sëñ Tuubaa def caa bind. Te it sëriñ bi dafa wuuteeg ñu bari nu muy bind ak nu muy defee. Sëñ Tuubaa fi ne lu waay baax la da koy nungu. Xam nga benn problème am, lu waay baax la da koo nungu ba noppi, bi mu amee yëfi boppam nag ñenn ñi taxaw di seetaan. Loolu mooy problème bi, mooy ku ne daan nungu sa yàlla ji nga am, maanaam fi nga jaar yàlla ba am li nga am, sëñ Tuubaa da la ko nungul. Gis nga buy wax day tudd imaamul Awfi, day tudd imaamul Ghazali, day tudd imaamul Junaydi, mboolem ku baax bu dee ci mazahib yi, imaamu Maliki, imaamu Shafi, Hanafi, Hanbal, Ahmad, bu dee ci tarixa yi, tari Ahmadu Tijaani, Xaadiri, Chazali, ku ci nekk sëñ Tuubaa nungul na la la nga am. Waaye nag ba mu ko amee ba noppi la gaa yay baax baax la ñuy bind lem rëy rëy, dafa taxawal boppam wax ne sama mbind la yàlla gën a bëgg ci mbind mudul mii. Xam nga bu laalutoon yi wax yi dañ naan daa xamul lee. Xam nga bu laalutoon yee jekki-jekki wax ko dañ naan daa xamul yii, waaye daa laala laala laal ba noppi ne kitaabati ilallahi ahab, kon ca yàlla sama mbind moo ca gënal meneen mbind mu dul moom. Ndax ku ne laal na sa mbind ba xam loolu, doone nanguwulal nanguwul kii wala nanguwul kee wala nanguwul kee. Loolu nag moo tax boo demee ci ay mbindam, moo xam muy bind, gis nga mu layinu sudur aw mudakkirul xubuur wala moo bi xudus ci tawxiid wala jësbatu sixaar an bi li xidmatul muxtaar jawharu nafis an nasil axdari raisi masalikul jinaan, nga xam ne amul ci sufisme kenn ku bindagul lu jege loolu sëñ Tuubaa bind amagul. Gis nga li nga doon wax léegi, sëñ bi day identifié wu, kenn du ko tuumaal, moom moo waxal boppam na aqida ashari la yor, tasawuful junaydi bu wéree wér la yor, te ñu mazahib yi mi ngi ñu digal ñu nekk ci imaamu Maliki, doon ko ne mànge na yëpp nag, moom mànge na yëpp. Noonu mu bindee yooyu ak i melokaan yu mat. Boo demee ci ay ndénkaan, lu mu war a laaye biire daf ko laaye biire, lu mu war a dénkaane da koo dénkaane. Nga xam ne fi mu toll nii amul benn murit boo xam ne da nga jóg di tâtonner di làmbatu, bu fekkee gëstu nga sëñ bi, lam la nga war a dégg digle na ko. La mu waxoon ne sëñ Massamba Mbacké la ko waxoon, sëñ Massamba ne daf maa woolu bis ci kees goo xam ne kenn nekku fa, dara niwul ca kees ga, ne ñaari loxo yi laa fekk mu taltoge ko ca kaw bopp. Ma ñëw mu ne ma Massamba, mu ne ko li ma indi woon jamono mat na, lu fi mat a jëf jëf naa ko ba mu làggi samay cër ngeen gis, lu fi mat a wax wax naa ko ba mu làggi sama làmmiñ ngeen dégg, li ci des bind naa ko ba fi, bu ëllëgee ku ñëw ne ca leneen yaa ca nekk, waaye Ahmadu newu ci. Ba mu nee wërëñ nag mu ne ko loolu am bi muy romb kenn am ko ne ko Mbàkke looloo wóor, sëñ bi ne gisub taxaw na ko lu wér wóor, na ko lu wér wóor. Kon lu ci bët mat a gis gis na ko, lu ci nit war a dégg dégg na ko, li ci des bind na ko bàyyi fi. Moo tax kon ka toog fee déggul sëñ bi, te dama wax ne sëñ bi ñi ci biir géej gi sax xamuñu li ci géej gi, maanaam murid yi lap ci sëñ bi ba dee xamuñu sëñ bi, waxuma laa ka nga xam ne jegewutuk tefes di àtte ci sëñ bi. Ñeme yàlla ak dëgëru fit weesuwut fi ne ñun ñi fi daje ñépp ku ne mën nga xasida ko sa morom mënut.
Ku ne am nga ko sa morom amut. Fi nekk ku am yëpp amul, ku man yëpp amul, ku xam yëpp amul. Koo xam ne la nga bind kenn amut yëpp, kenn mënut yëpp, kenn xamut yëpp, ku ca taxaw ne nangam sëñ bi wax ko, yaa ngi ci njuumte loo mënta lijjanti. Gisuma ko daal, wala xawma ko, wala yëggaguma ci. Amut lees dut wax, amut moom daa ëpp a wax. Waaw, ndax lim bind li nga ci gis, li nga ci gis moo gën a néew li nga ci gisul. Defe naa li nga ci gisul moo gën a bari. Ku mu war a dénk dénk na la. Fi ne ba ci ñoñ àdduna, ku ci nekk fa nga war a doxee ak na nga war a jaar, dénk na la ci. Dama ne doyoon na rek discours bu ñu doon waar kook jamono, boo ko waxee lam dénkoon Samba Laobé Njaay rek doyoon na sëkk. Kon ba tey doone sëñ bi nangam waxu ci wala selawul na ci, waaye dafay doy sëkk moom jëmmi sëñ bi ci boppam day mu'jiza, day miracle, mbindam ci boppam di mu'jiza. Xasaa'idi min mu'jizatil muntaqa. Kon ndeke xawaarix ya yonent bi làmboo woon doon ko jëfee, ya ko Yàlla waajale woon, mbindum sëñ Tuubaa mii da cee bokk. Lu tax mooy kenn mës ta bind lu toll ni lim bind, kenn mës ta bind lim bind, kenn mës ta bind lim binde. Loolu da nga koy bàyyi xel. Sëñ Moussa Ka dane arab duutu way ngir moom te luumal na koy ajam bi lépp xërnu jébbal nañ sëriñ Bamba moom Tuuba. Sëñ Moussa mi sa maam Cheikh Ibrahima Diouf dane ko sa wenn bayit yow sëñ Tuuba gëlëm noonu gaa yi xam Yàlla, ñi xam Yàlla dañuy gëlëm ci saw bayit yow. Waaw, fa fi kulli baytin min nizaami ibra, ibra la, fa fi kulli nizaamin min baytin ibra biha yataaraful basir aariful mutabasir bihi yahurul aariful mutabasir. Kon xam gi dafay mel noonu. Moom ci boppam di mu'jiza moom sëñ Tuubaa moo ne Yàlla ma fi desal may mu'jiza yonent bi, képp ku dëppoowul ak man loo ragal ngay dajal. Moo tax koo seen dëppoowul ak sëñ bi boo jàppee ne mi ngi dund jàmm, kaw gala waaye biir ga dara baaxut. Oto mën nañ koo habillé ba mu jag te moteur ba du jag. Abghaytani mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yuwaafiqni laaqa ma taxa. Dal moom dal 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 daluk biir daam képp, Yàlla xam na ko. No stress moom ku ko bëgg a dund sëñ Tuubaa ne ci sa xol. Xol bu sëñ Tuubaa tàbbi kiñaan, rëy, bon, nay, tay, bëgg daraja, yokkat, ragal du ne ci sa xol. Bu ci sëñ bi boofee laa wax, mooy waral li ñuy tuddee isaar. Boo ko jeexee ci murit gis ko fi ne ku ne bi ñuy ñëw fii dañuy wax ne dañoo jëm ca bérébu sëñ Abdou Samad, ku ne bàyyi sa mbaxana sa kër. Loolu doy na rek ci defaru. Kenn waxu la simmil de, yaa xam ne fa nga jëm doo fa sol mbaxana, te ku la gis feneen fu dul fu mel noonu seen nga coppal ca kaw. Defe naa dégg ngeen li ma wax baax. Kon loolu day wone sëñ bi bu dee li muy jàngale. Xoole ci xaside yu jëkkee yoo xam ne da koy tënk mu ne xaside rabbaniya. Xasidam gi tudd sindi di nee na lu waay mën a ñaan ñaan, léeg-léeg ma dégg ko joxe aw tur ci ab internet wala fenn ne yaa nangam jiisoo, yaa nangam siisoo, yaa nangamun kasamun nangamun saxaxun jasamun, yaa kam sa nangam miilu, yaa jëkk ma nangam miilu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hablana kulla ma naxtaaru Yàlla warulana kulla si saxbin wa si aranin wa yasiran kulla si taxsiri Yàlla. Waaw, léegi looy wëre yow nim ci ñaanee it ku ko xam ba di ko ñaane amut, te bi ko ni ko ñaanee ba noppi Yàlla da ko nungu. Kon loolu wone na fi la sëñ bi jaar ci melokaan woowu. Bu dee ci jamono lu ci nekk rek ni ci sëñ bi waxee ci ay mbindam xasida yoo xam ne jàngale na ca boppam, wax na ca melokaan wu nekk. Boo demee it ci biir ay taalifam yooyu mu doon taalif di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne mooy liggéey bi, majaal yi bari na, waaye albat wa salaat dafay lim engagé. Sëñ Tuubaa ku yomba la Yàlla bara anil xuduusi min kulli tuham wasaananil wahaba kullu waham, lépp luy tuuma Yàlla setal na ma ci, kenn mënta gàkkal sëñ Tuubaa, wallahi nazim. Kenn moo tax benn miidaan bu ñu wooteele sëñ bi kenn wërta ragal a teew, ndax waaj na moom ba jekk. Dee su ko jam ci sharia, dee su ko jam ci xaqiiqa, doo ko jëm ci bëgg Yàlla. Bu dee bëgg yonent bi mooy pee, bëgg yonent bi moo ci jiitu, liggéeyal yonent bi moo ci jiitu. Te li sëñ bi ngemee wax buñ ko ko nëbbal, bu sëñ Tuubaa sañee waxal boppam ne Yàlla ma jiital ci kanam ku doon liggéeyal yonent bi, xaddamani llahu alal quddaami bil muntaqal musabbitil aqdaami.
Waxi jàmboor transféré ko delloo ko rek. Damay wax ne saa yoo déggee sikk sàkkaam ci waxi sëñ Tuubaa, saa yoo ne ko càpp di sóoraale diw dana ko gëm ak du ko gëm ak bu di ko jàppe, dugal ci sa xelum bopp. Saa yoo daaneelee diw andim xelam du ko gëm, waaye birigi sëñ Bamba boo ko tegee xool ëttanu ko. Moo tax waxe ko ni mu ko waxee rek. Ku ne am nam xel di bu ne li kullu murid bi yellu si yasaat murid bi aju ci man, nga dégg fi gaa yi ba ko dangal na waaw ban murid la sëñ bi wax ak mel ni yow yaa yor programme rek ne kon sara bi daa manqué ba sëñ bi defu ko ba tey. Lees koy mottalil amul, fu ñu ko koy mottalee amul. Lu mu war a wax wax na ko fa mu ko waxee, ku fa demoon la mu waxoon bis ca njaareem ba muy jàng xasaay Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti tàggoog sagoom, sëñ bi laaj ko neexitu baatu kuy jàng wala dégg na arab way ki jàng la daaneel na ko ni nga ma wax la culu ko ca yéeme wax ji ka ko doon wax fa mu ko doon waxee kun fa yóbbu woon ku dul sa waa ji doon ko ne am na lu muy wax lu ko fay jëlee doon, waaye du mel nii, du doon loolu de, doon tagg Yàlla ak yonent bi. Te teewut foofa mu nekk day matal ca lam doon bind dara lu ci mag. Genn xasida day mel ni xasida yi géej gi sax ni mu def léegi ci lusum maa laa yelzam bi ci Jaalibatu Maraaxib, lu ëpp ci xasida yi sax da koy tënki lusum maa laa yelzam. Nga xam ne kon da nga naan kii boo doon jàng xasidaam gi ndax moom féexoon na, amul kum yónni, amul ku koy wettali, te du ne ndeg ment yi di ko sam, ya koy matt di ko mat, te du daq, du faxasu, du wokkut, te du taqamtiku, te du am lum xéewloo, te nee na bu xalima gi daw bu ma nasaraan bi lor bég gi Rasulaay di bég mooy fàttaloo luñ ma teg. Kon defe na lam doon liggéey egg na ci wax ne bégloo naa Rasulaay ci sama xalima waxtu wa tartar yi baree ci man ma netti farraxtu afdaral wara bi xalami fii xurbati inda shidaadi kurabi. Kon nattu yee taroon na, waaye waxtu wee nattu yee gën a tar keroog la sama xalima gën a daw ci bégloo alayhi salaatu wasalaam. Kon lam ci war a def lu ci nekk moom sëriñ bi da ko cay def. Bind na ci lu bari jëme ko ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay doxinam ak ci ay jëfinam. Gis nga xasaayitam yi bu dee ñaan Yàlla demal ci Tuhfatul Mutadarri'in fii tawassuli bi asmaa'il mufaddalin, xoolal ñaan yu nungu yo ak demande yi Sëñ Tuubaa di dugal ak ni ko Yàlla jëlee. Nga xam ne lu ci nekk loo ca tolloo rek loo cay bëgg rek. Sëñ Basiiru mii di faral di def yenn analyse yi nga xam ne yitte ji dafa jëm ci xasaayid yi, defe naa boo ko dee topp da nga ca gis loolu ma la ci wax. Wenn bayit mën nga caa faju aajo goo xam ne doo xam nu muy mel ci ak fu muy doxee. Loolu muy bind it ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak jëmee ci ay mbindam, wane na mbind ma kat lu muy bari bari doo ci corriger virgule bokkaale Yàlla wala bakkaar. Xam nga katabtu ba kulli faraqa dan ba wa shirka. Kon defe naa mbindam am na lu ñu cay xool, ëpp naa wax loo ci seet. Maa bind katabtu bind na wa kulli sama lépp faraqa dan ba bokkaale Yàlla nekku ci, bakkaar néew ci. Kuy seet mbindam boo cay seet, xanaa boo cay seet nga ne seet gi ñàkk gee mën a xam ak bari gi ak neex gi ak yéeme gi ak nangu gi ko Yàlla nangu, loolu de mën na seen ko caa xool. Waaye ku ko doon wër ngir bëgg caa dindi benn araf boo xam ne da ngay jàpp ne du noona, mën ngaa wër ba adduna dakk te doo ko gis. Xasida yi muy bind it gis naa ci mbindum sëñ Abdou Karim Touré. Te sëñ Abdou Karim defe naa boroom xam-xam la woon, mag la woon, rëyoon na cër ci Serigne Touba, bari woon ay mayit ci Serigne Touba. Dañ fa taalif ay téere ba mu dañ fa tegale ay téere ba mu fees dell. Mu ne ko ndax xam nga lii lu mu doon? Mu ne ko day nuru ay téere. Mu ne ko hagada lenn la ci li ma taalifoon ci géej gi. Na ko bi ma nekkee ci géej gi am na ci malaaka yi ak jinne yi Dañ ko abb di ko barkeeloo te bala nu ko delloo si di yowmal xiyaam. Nee na ko ndax xam nga téere bu ñuy wax fulkul mashhun? Seeblu na ko dinaa ko di dégg. Mu ne ko ci taalif ci géej gi laa ko taalif. Na ko faggul naa leen ci de seen texe àdduna ak alaaxira, defal naa leen ci seen canu jigéenul xawr ay nii. Na ko téere ba nag dañ koy móol, fuñ koy móole makkata aw madina aw tiinisi. Sëñ bi ne ko taxal arsi wal kursi. Sëñ Abdou Karim na dal. Sëñ bi ko ah yow ko ci ñooñu nga bokk, sama borom de am na ma xamal ne Yàlla gën te waxuma la ko, waaye gis nga taxtal arsi wal kursi la ko. Kon koo xam ne yow da nga imprimerie bii moo sotti lii moo sotti lii, mu ne ñu ngi koy móole taxtal arsi wal kursi, te wax ko Sëñ Abdou Karim bind loolu yaxal ko. Sëriñ bi mës am ci jenn yitte lu dul luy saxal ak Yàlla ak egg ci boroomam ak donn maqaamay jaamu Yàlla ya gën a ak jikko ya gën a rafet ak jege boroomam, def dundam gépp muy jëfee ndigalul Yàlla boroom subhaanahu wa taala te jaare ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye def bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam it muy wàccaayam di mbiram mu muy jaar ci ay guddeem waaye di ci jaar ci ay bëccëgeem. Liggéey bi mu liggéeyal Yàlla it lu tax mu dogu ci du réer mooy ni mu ko defale borom bi moo tax. Sëriñ Bassirou Mbacké dafa wax ne Sëriñ Tuubaa da ko wax, moo waxal boppam ne xaala li daata yawmin inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo maa daaxat wa yasaru dalika yawma tubla sarair maa xadatu rabbi fi ubudiyati wa ma yaxdani rabbi tabaraka wa taala fi rububiyatihi min sidqi wa'di wa husni jazaihi walakin dunya laysa bi daari jaza innama sha'nu fi l axira. Sëñ Basiiru nee na sëñ Tuubaa dane ko Mouhamadul Bachir, xanaa xamoo ne sama juróom-ñaari ati géej gi du réer, sama juróom-ñaari ati géej gi ma sax ci géej du réer mukk. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko ndax naxuma Yàlla ci bi ma koy jaamu ci ne mooy sama boroom, waaye Yàlla naxuma ci nangu ne jaamam la. Adduna da dul kërug pay, waaye mbir mi ëllëg la. Kon embouteillage ba bu ñu fa demee ëllëg luy xew ginnaaw fii la mel nii mu bougé ba ñu bari jaxasoo te nee na adduna du kërug pay, kon ëllëg lañ koy hunaaka yura farda Cheikhul Xadim ka shamsi duha almashari loolu la wax ne penc dañuy seen sëñ Tuubaa mel ne jantum ngëneel, booba la ñuy xam lan mooy kan mooy sëñ Tuubaa. Mu ne kon dëggalu Yàlla lam digle ci lépp lu mu dële dana ko def, ca la ma Yàlla fayee loola, waaye adduna da dul këru pay. Mu wax ne nag maa ngi sant Yàlla matale ab yool ak pay aku kawe, ndax kat musuma dañ mukk ca waxtu wa ma xelloo ba may wëreelu ci ku baax ku ma dégg muy borom xam-xam. Faaw nga xam, defe naa ku yor service sax di liggéey, boo wutoo nit fi béréb dossier yi mu yoroo nag fa seen ay sànceem yamoo nag liggéeyam yow faaw nga xam ko door a mën a yeggale. Kon kuñ def mujaddid ba noppi def la muhaafis ba noppi yow nga donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faaw nag tool bi boo ñëwee sab gopp war a bay, mbay mu yëggut ak mbay mu setut ak fa kenn yëggutoon ak ka daggu ñax ak lépp yaa koy xam. Moo tax Sëñ Tuubaa fu lu baax nekk day dem nit foofa. May yooyu ko ci Yàlla may ba doon loo ko tool bii dafa sax dafa waxoon ne dama suubu yoonu Yàlla xatut dëngut. Sëñ Tuubaa da ne dama suubu yoonu Yàlla, yoonu Yàlla xatut dëngut, waaye ñaar képp laa da ñu ne ma tee ngaa ñëw nu jox la ci li nu Yàlla jox. Mu ne leen tee ngeen maa bàyyi ak Yàlla mi leen jox, kenn du ko joxu des, ndax bu doon nangu loola bu nee ko tee ngaa bàyyi ñu jox la ci lu nu Yàlla jox, day toog doyloo loola, waaye dana bàyyi leen ma dem ci Yàlla mi leen jox. Waaye ne ñu ne ma yoon wa nga jëm fi nga suubu kenn mësu faa jëm, mu ne nekk leen ma ñëw. Kon suubu na yoonu Yàlla mooy engagement bu rëy bii. Sëñ bi nee na may dem ba yàgg kuréel bu mag dogale ma na ma nun nag Yàlla daf noo jox xam-xam ba noppi jox ñu sañ-sañ, ba noppi jox ñu ndigalul bu leen kenn romb jàll. Sëñ Tuubaa na mayit sama boroom jox ma man-man, jox ma xam-xam, ba noppi jox ma ndigalul Ahmadu bu la kenn tee jàll. Waaye nee ma na fa tegg sama yat, sama man-man, sama xam-xam, nee na di jëflante ñoom ci teggin, di ci jëflante ñoom ban ne ma ay la yéwén mën nga wéy. Nee ma jéggi buntu ba wuti buntu ñaareel ba. Ba ma ñëwee ñu ne ma kuréel gi nga romb seen kattan nga nun noo ko ñaareel, ñun Yàlla dañoo jox man-man, jox nu sañ-sañ, jox ñu bu leen kon romb jàll. Nee may sama borom jox ma man-man, jox ma xam-xam, jox ma sañ-sañ, jox ma ndigalu bu la kenn tee jàll. Waaye ma tegati sama yet dellooti ci teggin, di ca jëflanteeg ñoom ban ne ma ay la yéwén mën ngaa wéy. Ma jéggi kuréelu ñaareel ba wuti kuréelu ñetteel ba. Ba ma ñëwee kuréelu goo ma sa romb seen kattan nga ñoo ko ñett. Yàlla dañoo jox man-man, jox nu xam-xam, jox ñu sañ-sañu bu leen kenn romb jàll. Nee ma am yanu am ba noppi jot sama borom bu la kenn tee jàll, tegati sama yett dellooti ci teg, di ci jëflante mën na nga wéy. Sëñ Tuubaa ne ma jéggi yetti kuréel yëpp di dox ba sama kattan jeex, sama man-man jeex, géej gu rëy dox fi sama kanam, géej gi mënee su koo xuus, mënee su koo féey, te kama soxlaa nga ci ginnaaw géej gi di Muhammadu Rasul. Karimu anal diimu dëhërën ulimu fii ka sanaay, mu ne rëpp raasu wurus na ma Ahmadu jéggi ñëw ma dimbali la. Sëñ Tuubaa ne ma jéggi ñëw, yonent bi ne ma fii nag kenn musu fee teew, ndax fii lay takkee ndombay tànk yi, gan ndomba nga bëgg ko la ko takkal. Sëñ bi ne ma ne ko ba may ñëw ndombay tànk taxumaa jóg. Mu ne ma luy sëg bëgg, ma ne ko tool bi di lislaam ñu def ma may jëwriñ ji bala ko kenn ñaañ ñaañ ma. Mu ne ma may naa la ko. Moo tax tool boobu sëñ bee ko moom, moo tax mu di ko war ak di ko mën a xool ci wet gu ne ba kenn du ko jax. Loolu tax nag mu wax ne di ko sàkku, mu waxal boppam ne mbooleem maqaamay gaa yu baax yi sama mbind mi moom ko xëccal. Jëfa belil xot maqaamat rijal way tawaa sayra rijaali wal majal. Maqaamay gaa yu baax yépp, góor Yàlla yi, Yàllaa ngi ma ko xëccale ci biir sama mbind mi. Waaye ndax ca la yem rek, mooy mboolem li faxoon gaa yu baax yi lañ faxoon di ko wuti, loola Yàlla woman na ko mu jëm ci sama biir mbind mi. Moo tax gis nga xasiida boo ko dee jàng te wóolu ko te doyloo ko, bu ragali pexe, bu ragal lenn, ndax pexe ki xalaat yu ñuy jéem jëmee ci yow da koo dàq. Pexem saytaaneek pexem nit ak yépp cam nafat xasaidi laaynu wal xiyal mughniyatun anil xisaabi wal kiyal. Kon da cay dimbali nit ki ca fam cay jaar ba mën ko am. Bokk na ci it liggéey bi mu doon liggéeyal yonent bi ci mbindam ci waxtu wu ci nekk, tax na ba bu jógee di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi da ciy bég moom. Koo xam ne nag yonent bi day bég ci sa mbind, boo sëppee sa xelima mu muuñ, boo sëppee sa xelima aras di yëngu. Kon loola day tegtale dimension bu rëy ba Yàlla def ci mbiram, te mu ne su ko wàññi nag. Ndax fi ne dinaa di seetlu leen, damaa xamul nag loolu sëñ Alaaji, boroom xam-xam yi xam naa war na ma ci dimbale. Fi ne ñi dàq seetantal xasida yi, gën a xam maanaa yi, gën a dégg way nii, gën koo mën a tegtale, ñi ko gën a umpale ñoo gën a gaaw a mas ci courant bi. Xawma lu ko waral, lu ma jaaxale ñu noonu nag. Am na ko fi ne ni nga mën a leeral yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu sumatu Muhammad, boo ko doon laaj xabbu week ni ko sëñ bi tëggeek ni mu ko doxaleek lan mooy nangam, xamu ko. Waaye bu jàngee rek yëg balance la wu fees dell moom. Ba noppi nag yow ni ngay mën a leeral sax jaalibatul maraaxib bi, mën naa am sax moom léegi-léegi jaalibatul muraaxib lay wax, waaye loo ne ko nangam rek bu ne wa basiran na si afdal rusul, bu ne tu barke borom Tuubaa mu dal. Loolu jaxal na ma. Ah, kon pas-pas ba, kon nag pas-pasa mata wut, ndax day tax kon yëf yi mën a jege ci nit ki. Mooy noonu ñu koy jàngee di ko yëg, di ko xam ak di ko dégg. Bokk na ci it moom mi ko loolu la boole de, moo ko gën a bëgg.
Ba noppi gën a bëgg ñi koy def, di leen ca warlu lu ne nag, te di leen ca defal lu ne. Moo tax doy na cër ci ba la Yàlla séddee loolu, nga xam ne yow xayral xismi fi maqasim nga am, ndax loo xam daa ko defal boppam, di wut ñu ko koy defal, di bégal ña ko koy defal, lu mat a màggal la. Kon am na illa ci màggal ko, ndax moom kuy màggal sëñ bi di ko warmaal rek, lu mu màggal da nga ko war a màggal, lu mu bëgg da nga ko war a bëgg, lu mu fonk da nga ko war a fonk. Te defe naa ko xasida sëñ bi bëggee na ko nu ne, ñooñ xasida sëñ bi diggee na leen lu ne, xasida it sëñ bi déggee na ko nu ne. Sëñ Moustapha Xasaay it bi mas na maa wax ne ma lim yi nii wax naan nangam nang, wala mu bàyyi ba guddi mu baddi lu am per, gas lu pax mu xóot. Sëñ ma Lamin Jóob Dagana bu ñëwee mu ne ko lu mel ni teen lay doon, mu ne ko bismillah, nee na dañuy wàbb loola ci biir rek maasale, ko xam loola dañuy wàbb rek maasale. Kon loolu wone na bari gi ak dox yi lim ci def. Waaye it li nit ki di bëgg ci tey ak ëllëg, xam nga xol bu wow ak weñ bu xumaagee ni nga koy liime ba mu mën a set weex tàll, xasida da koy def nit. Yu safi fuaadan arahul ada wa yidu sada wa salaamu tamox. Fi ne moo tax fi ne sëñ Basiir wax na ko léegi, koo bëgg mu yaru, fi ne nit lu mu dëgër dëgër bopp, lu mu bari bari xol bu wow, lu mu naqar naqar dara, lu mu kañaan kañaan, bu dee jàng xasida wuli yu ba nooy nepp, ndax xol bay defar, day defar xol. Bari na ko jàpp ne ko xasida daa bàyyeeku, waaye ndokk bi ñu xamee ne bëggug sëñ bi la bëgg. Kon ku bëggug sëñ bi, ku Yàlla dimbale ba sa bëgg dajeeg bëggu sëñ bi, bëgg koy wërati. Looy war a bëggatee bëggu kenn? Ñun kay dañ doon jàpp ne sax da ngay ne di wut fooy bëgg ka war a bëgg, waaye ginnaaw yooyu li nga bëgg mooy bëggu sëñ bi. Bëggu sëñ bi nag kum tax a ñàkk dara mooy ñàkkoo dara, am nga lépp. Bëggu sëñ bi ku ko amul, loo am amoo dara, ndax bëggu sëñ bay dara. Te sëñ bi kat ak bëggam da koo jaay ci bëggug Yàlla. Beextu muraadi bi muraadi la wa bi masarati rasulillah, luy bégloo Yàlla ak rasulillah mooy sama bëgg. Kon ku ca ne ci bëggu sëñ bi ci nga nekk. Kon sëriñ bi daf noo dimbale ci ay njàngaleem, dimbale ñu ci am mbindam. Mu waxal boppam it ne bu dee tagg yonent bi la, xanaa Xasan jàmbaar la, ruuxul xudsi yu ayiduhu, sëñ bi nee na jiitu naa ko. Bu dee Kaab, sëñ bi nee na jiitu naa ko. Bu dee liggéey rasulullahi, nee na jiitu naa Anas. Lu tax ñu koy ragal a wax? Complexe gii duñ ko bàyyi. Sëñ Tuubaa ni mu ragale Yàlla wéetal ko mag mu toll ni moom, ne lii xuttama sax sax an nii dana surtout xadimal Mustafa mislu Anas barra aynil xuduusi min kulli danas way ndax xayril xalqi jaawastu Anas maa ko jéggi. Te xasida yër mbind mi, maanaam daa ji nit ki bind, xam nga dañ koo sotti ci ab machine. Fi ne jàng maanaam kaw mi bokkul ak maanaam biir mi. Maanaam biir mi sëñ bee koy jagleel nit. Ndax bu wàccee sa kaw waratoo tal dara yow lu dul déglu. Kon xanaa warees naa d'accord ne bépp bérébu xasida lu dul xasida waru faa jib, jot waratu faa am waxtu ya nga fay def. Moo tax damay wax sax ne même kiy jàng xasida bëgg mokkal gi gaaw, del wut waxtu wu wét, wut béréb bu sell. Li sëñ Moustapha Saliou di wax rek, dañ koy wutal béréb, wutal ko waxtu, boo noppee liggéey jeex na. Te defe naa gaa yi koo dem am na ruq, ñu am gaal tolloo gaal, am nañ gaal, ñu tolloo kum néeg am nañu néeg, ki tolloo kum saal am nañu saal. Gaa yi xasida yi lu ne ñu ngi koy def. Amaa jëmmi rokkosu gi nag, man damaa neex, man damaa neex man. Ku dëgg xal daal yëg na dëgg nga xal. Joggi xalu sawle giliñ gu mag nga ne ca nëj sa tànk te wëddoo wi cax sa tànk, di jàng xasida, di jàng sëñ Tuuba te yëgoo dara, defaru jël. Moom de daana def ni dendu sakket moom.
Wax keneen a wax loola, mu ne damaa jàppoon des ma caa jiitu de. Am na bi sëñ Cheikh Awa Balla ak Cheikh Abdoul Fadal ñoo ko fekk ci Boqatul Mubarak, roq bu xat mu càpp daay. Mu ne sëñ Cheikh foo leen aw ba ak si fii? Mu ne ko xanaa teggi li ñu moytu rek tey jaar ci liñ digle. Mu ne ko du kër gi mel? Mu ne ko Mbàkke fees del. Mu ne cey ka ma doon liggéeyal, dama ko doon def ngir jëmm Yàlla képp. Nee na rongo na so dama ko doon def ngir jëmmi Yàlla képp. Kon kuy déglu xasida wala ngay jàng xasida te deful ci yow dara, yëgal ne jàngoo xasida moom. Kon rokosu gaay yi moom kay baleen ci, man de ci laa bokk te moom laa bëgg a def it, te ñi ci nekk dama leen ciy ñee, ndax yëngu ngir sëñ Tuuba am na ko saa yu ne bëreet Iblis a yëngalub galañ. Kon ku ne bëreet ngir sëñ Tuuba santal, te xasida saytaane amu ci wàll. Sëriñ Saliou daa waxoon ne fu ñu koy yëkkatee fa kaddu ñu koy yëkkatee yam Iblis du fa agsi, te bokkut ak hërëba min shi'ri iblisul marid wa bi qasaidi yahtadil murid. Jataayub xasida amul saytaane. Sàggan ak ñàkk a xam day am fi ne bari na ku ne daa bokkale Yàlla, daa xamut, wóor na Yàlla bokkaalewul. Ki mën a bëgg sëñ Tuubaa ngir Yàlla lu muy bokkaale? Ku nanguwut amuk Yàlla doo nangu amuk nit di. Moo tax ñi ñuy wax da ngeen di bokkaale, ñoom ñooy bokkaale. Saa yoo ne sëñ Tuubaa ni mel Yàlla taxut, Yàlla defu ko ni fu Yàlla nekkoon ba sëñ bi mel nii. Boo ne sëñ Tuubaa ni mel Yàlla fa'aalun limaa yurid inna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir. Xasiida day dàq seytaane. Ndaw ñu bari xasiidaa leen defar. Moo tax sëñ Xamsatu Yàlla na ko Yàlla gën a dimbale te gën ko taxaw. Xam nga li tax ndaw ñu bari ma tudd ndaw ñu bari mooy bu dee ko mel sëñ Aliou Diop feggoo naag foogoo naag soxna Astou Gaawaan ak foogoo naag ay kàngam ak ay kàng, waaye ndaw ñu bari dañoo juddu fekk fi football, fekk fi bëre, fekk ñu ci bari dematuñ ca sànq waroon leen a mën a dab. Anaaqat lam lay jëkk a def ci mooy jomb ak rus. Kenn ku rus xaside yi nga fekk muy baraaye baa muy soli jiin baa muy lëngaate ci mbedd, gisoo ko defaru tàmbale na bu ay caay dañee rek baax ñëw. Xaside yee ko def, xaside yi moo ko def. Kon waxtu ne danañ ko di jàng. Li sëñ Saliou doon wax ci Kanzul Muhtadin ne bokk na ci li muy def ci nit da koy xiirte ak jaamu Yàlla. Yàlla barke léppam. Boo xoolee gaa yi séddoo ko xaside ko ahlu wakaana xaqan kee moom lu mu guddi guddi boo fekkee ma nga ca wakaana xaqan moo xam mi xam ak xamuta fekk ma ngay faraxi noon ak ma ngay ñoddi xéewal ak doo ko yëg dafay tekkulum xala ni fa xarab li ma doo ma ngi koy def. Sëñ Tuubaa nag xasida googu kat gëleemuk cukkal la, attan na sëf bu ne. Am na koo xam ne du aaroo ci lu may wakaana xaqan, te dama laa wax ne la ku mën a jël yeneen tur mën koo muccee xasida gën a gaaw. Te am na ñoo xam ne nii la ñuy wirde dañ koy wirde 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 ba mujj ñu ne pëcc daw génn seenum nekk. Nga dend ak nit ba noppi naan ko loo yor ak sa waay nooy def. Li ma mel mbokk doon wax dafa am waaju ne ko yow moom lan moo tax doo liggéey? Mu ne ko ñàkk jom. Xas kon sama ñàkk liggéey ñàkk jom a tax, waaye li may am na fi muy jógee xaw ma ko mu ki la gën a naqari baat te dàq laa jàng, ki la gën a naqari baat te yëkkati xasida am na ku ko bëgg koo xam lu mu bëgg loola yitteem. Fi ne Yàlla da cee programme ci biir xasida yi kenn ko si soppee bopp te kooku loolu rek lay bëgg ci moom. Kon sëñ bi kii na nañu sant te gën cee def yitte, xam ne ki koy jàng du yam ak ki ko dul jàng, fi ñu koy jànge it du yam ak fi ñu ko dul jànge. Xasida ki koy jàng du yam ak ku ko dul jàng, fi ñu koy jànge it du yam ak fi ñu ko dul jàng. Sëñ Fallu Asu Jéey mu baax moom sëñ mu raw balla dafa maa ma sa wax ne ma jàng leen xasida yi te góorgóorlu ci. Maanaam mu ne ma bal yii di takk Njàngum alxuraan mi téewu koo tàkk de, ndax fa muy tàkkee jàng yaa ngi fay jàngum alxuraan, xasaa yi di sëñ Tuubaa yee tax. Loolu gay nu ngi ko dégg ba léegi ñu la nanga mënul fekk du loolu. Lu ñëpp bokk ak lu kenn moom amul. Alxuraan buñ ko jàngut àdduna tukki, ñëpp ko bokk. Boo ko jàngu naar yaa ngi koy jàng, xasida buñ ko jàngul kenn du ko jàng. Xanaa duñ bàyyi liñ moom nag di wëri luñ moomut, te kenn rëwu ci alxuraan yi. Sëñ El Hadj Ndiaye Cheikh ne ngeen di sëñ daara musaabaqa Alxuraan yi am fii ci réew mi, boo xoolee ñi ca dàq raw te gën a jiitu ay taalibe lañ, boole ko mën a jàngum xasida, mën a jàng alxuraan, mën a jàng xasida. Kon yitte ji mag ñi am, yitte ji kilifa yi am, daw jëmee ko ci liggéeyal Serigne Touba. Bokk yi buñ ci daj ndokk nag mi nu yàlla mayee ñu mel nii. La Hafiz Ibrahima waxoon ne xoolaat naa sama bopp seetantal ko, gaa yaa ngi may sànni ci waxtu ndaw na damaa jaasir, waaye faale wu ma leen, ginnaaw yaatal naa téereb yàlla bi. Rajaxtu li nafsi fa tahamtu xasaati wa naadati xaw mi fatasabtu xayaati ramam ni bi xoq min fi shibaabi wa laytani aqibtu walam ajsax li xawli wulaati. Te boo toogee ne sëñ Abdou Sabat ne Sëriñ Souhaïbou Xaadimu Rasul, xanaa ku ne nag nangu ngeen mu doon maamam ca lam am nag. Diw day mocc damm damm maamam la ko doon, dégg ngeen ko ba daay. Diw tëkk moo ci dàq tëgg ndax maam moo ko dàqoon. Diwa dàq nangam, diwa dàq nangam, diwa dàq, ku ne doon sa maam ca la nga am, ñoom duñ doon seen maam. Dégg ngeen ko fi ba tàyyi di waa kër diwa ko man, seen maama ko daan def. Am loolu du leen ko dégg. Loo fi gis rek am na ñun ko mandargaale, ñooñu li seen maama ci manoon. Ay yéen ñoom nag seen maama man ci lii, man aller man retour. Bind lu kenn bindut, binde fu kenn bindewut. Bu nee diw daa xereñ ci mbind ba naw ko, sëñ bi binde na fu kenn bindewut, binde nu kenn bindewut. Sama mbind ci lawxul mahfuus lay jóge. Sa mbootum xalimaay booti lawxul mahfuus, borom kundi la gàggante mbakke yaa fees, borom kundi la gàggante mbakke yaa fees. Aktubu naaqilan min lawhil xel wa fi hurufi lam amin. Maa ngay tuxale ca lawxu ba, waaye xalima ga ŋaagut te xamagul lu muy bind, ci lay sëpp di bind. Kon ndokk rek nan ci jàpp te ne ci te bañ a dëpp. Ginnaaw ñi mu jëlal ñi ko moomut sak noonu, te résultat xasida moom feeñ na. Xaw ma man mbir la résultat ba feeñut, waaye xasida moom bokku ci. Lim jëkk a def ci yow mooy yar bi mu lay def, baax gi mu lay def. Xam nga ne gone gu mokkal jaalibatu maraaxib, te bari na koo xam ne lim mën ci numéro yi téléphone bu ko dajale woon mat na xasida, waaye saana sax mënu ko, saana ilay képp mënu ko. Léegi nga fekk xale boo xam ne da ngay fekk ma ngay jàng nuuru daare ni. Defe naa ci nuuru daare ni sëñ Tuubaa waxtu wu ne dañuy tontul maxa salaamin li yaquudu mufhima dawil xila wa nukri xaqan afhama. Waxtu wu ne yàlla damay wommatal ñu may wedamtoo ñuy weddee ka bañ. Du fi amee june wax du ko weddi, bët bu set sëñ Tuubaa na ko daj ci réew mi ñu gis ko. Maxa salaamin li yaquudu mufhima dawil xila wa nukri xaqan afhama jàmmala lil jamilu tajmilal yuri ajaibul mufhim za taxayuri. Kon loolu faaw nu bàyyi ko xel. Te mboolem nattukaay yi ni natte nit ci xam-xam ak tedd ak baax, sëñ Moussa Diop mi maamam Cheikh Ibrahima Diop almashari yi dana Sëriñ Tuuba li annaka samsul awliya wa xutbuhum wa hum minka amsalu nujumu daila fa lil kulli minhum rutbatun makana taalat walakin fuqtahum bi masiya. Nee na ko gaa yi baax nañ lool, waaye ay biddiw képp lan yaay jant bi. Na ko nag ñëpp ami maqaama, ku ne la yàlla fal, waaye nag yaa leen kawe. Xanaa sous préfet, xanaa maire, chef de village, préfet, gouverneur, ministre, xanaa président gën a fort. Gannaaw nguuru addunaam organisation ci pal fakkaama goog yàlla. Boo dee préfet da nga yëg ne préfet nga, am na gouverneur, boo dee gouverneur nga yëg ne am na nangam. Gaa yi baax nañ, ku nekk wilaya ga nga yàlla seen, waaye jant bàyyi daam amul ndend. Waaye da koo layal nag, na ko bu ndey jant, bu ndey biddiw, yaay jant bi. Lu tax leer na ko asfaahum wa aksarum tuqaa wa axfaahu turram bi basabi sunnati. Yaa leen gën a sedd sell. 75 at la dund ci àdduna, mës sa tiim, mës sa fay waxtu, mës sa tooñ mbindeef, mës sa fayantoo. Lu mu am bokk naa ñëpp. Dana tare tëdd na yett yi laa séq ak sama borom, yett yi laa séq ak jàmm. Sama borom lu mu digle def naa ko, musuma def lu muy tere, lu mu dogal neex na ma. Jaam ñi musuma cee tooñ kenn, ku ma tooñ baal naa ko, lu ma bokk nañ.
Yaa leen gën a sell, ku tooñut kenn. Def naa Abdallah al-Kumayli moo laajoon sëñ Basiiru na ko ndax sa baay sëñ Touba lim liggéeyal yonent bi kenn def na ko. Sëñ Basiiru na ko jaaxal na ma bis ba ma laaj ko sëñ bi na ko ndax li nga liggéeyal yonent bi ci tagg ko kenn def na ko. Sëñ Basiiru nee na ba ma ko laajee sëñ bi, sëñ bi dane ma loolu de jaaxaloon na Mouhamadul Bachir ba ma laaj ko sama borom, waaye dane ma amul ndax danga leen a gën a sellal. Len nag asfaahum yaa leen gën a sell, wa aksarum tuqaa yaa leen gën a ragal yàlla, wa axfaahum turran bi masabi sunnati yaa leen gën a topp sunnatu rasulullah, wa aksarum ilman wa xilman wa xikma wa ajrum turran bi kulli fadila, ëpp leen xam-xam ñim jàngala raw ñi ci des. Wa xilman nag ak lewet, lu tax mu ëpp lewet? Bët bu set nga gis koo xam ne la muy def lam cey jëfandikoo ngir lor nit, maqaama moom am sëñ Tuubaa am na mu ko raw. Moo tax sëñ Musaa na ko karaama ki xar baax ak wilaaya ki booti xol ku leen mas a am sel boo ku dul yow Sëriñ Tuubaa nga yor yii nag muy karaama xar baax nga yor yii te làmmoo rahmatallahi yaa lewet, li ngay muñ te fañ koo kem, li ngay muñ te man koo faj amoom kem Sëriñ Tuubaa. Ku lay suuru daf la réere, boo gestoon mu dee dama ub nga soodaan ak bayaa dina ak Tuubaa. Kon yaa leen gën a lewet, waaye yemoo ca gën leen a lewet nag, yaa leen gën a gudd ay jéego, yaa leen gën a xam yàlla ci la mu benn werante. Sëñ Tuubaa mën a yëkkati loxoom na tooñu ma mbindeef, tooñu ma sama borom, te kenn du ko wetti. Mës ta sikk sàkka, mës ta jéggi ngir lenn, naxul kum àndalit. Sëñ Tuubaa mooy kilifa gu mat kilifa. Koko mas a joxu juróom ñi ngi takki million di la jox, koko mas a jox mbaam ñi ngi lay joxe wata, ko jox kallu pepp ñi ngi lay bàyyili sàq, ku ko jox sa bopp mi ngi booleeg ñu lay liggéeyal. Contrat boo ko jox muy benn bi mu la jox day continuer, moom bu la xasee accepté sa contrat du jeex. Moo waral Jóob si mi mbaxana, Njaay si mi mbaxana, Mbàkke si mi mbaxana, toog ca kaw teg suuf santaane tooli sëñ diw, jenn jëf nga koy jëfal mu defal la lool. Tey li gën a yéeme mooy du ne la bu doon mën a, bu doon mën a fi ne sëñ bi du ne kenn bu doon ak mën a, dalay ba rek nga jàpp ne yow a fekk xam na ne du yow, xam na ne mooma, waaye day xam ne ñàkk a xam nga la xam ak ñàkk a man nga la jàpp ba nga ñëw fi moom ba mu dimbali la moo tëggoogut ak yow rek, waaye xam na ne mooma. Kon lu ñuy wut ca moom la gën a daje. Kon nag Sëñ Abdou Samad, yàlla na yàlla yàggal la, wéral la. Lii de yombut, jataay bu saf sàpp sëñ Tuuba ku koy wër bu ñëwee fii rek gis ko. Kon nag yàlla yàlla guddal sa fan. Sëñ Hamza Tuut yàlla na yàlla yàggal ko te wéral ko, yéeneem ci xasaa yi di ak ci yoon weeg liggéey bi yàlla na ko yàlla mottali. Na ngeen ma baal àq nag ndax ndox moom mënta bàyyi yoonam. Man li ma gëm te dund ko laa mën a wax, mënumaa wax kaani te fekk musuma ko, man suukar laa mos. Kon boo naan kaani gaa ngi, kaani gaa ngi, kaani gaa ngi, ah dama lay bàyyi sa kaani ne man suukar laa mos. Te maam Balla Mbakke maam Mor Jaaram borom saam mii dafa wax ne man saaxa tax ma xubbihi ansaahu kulla xalaawatin wa man yaxwaahu. Saa yoo musee tomb bëgg sëñ Tuubaa loo musati yàbbi ko, feeg yaa ngi sikki sàkkare da ngaa lugagul daam, mais boo ko musee loo seex yàbbi. Fala taxisu bi saadatil wara karama fa kayfa yunqasu lu jël baxri bi nahar. Nooy fekk dett beerub dex nga koy dana léegi géej mbambulaan. Kon na ngeen ma baal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wa rahmatullahi wa barakaatu. Dafa mel.